Jooju.
انقاد صاحبه إليه فهو مضرة. وكذلك الدنيا، إذا كان العبد يأخذ من دنياه زادا إلى أخراه فتكون منفعة، وإلا فلا. وأعطاني مثالا عجيبا في قصائد الشيخ، في قصيدة جاورت، وقال الشيخ يقول: جاورت بالفرقان ربي المعين، ملكت نفسي، ملكت نفسي. وقال إذن النفس بالنسبة للشيخ مطيعة له. وقال: أخذت من دنياه زادي وانقاد لي الهوى. فقال: إن هذه الأعداء أحيانا تكون مطاوعا للإنسان، وأما العدو اللدود الذي لا يلين ولا يتبع فهو إبليس. ولهذا قال الشيخ: وزحزحت اللعين. هذا عجيب. ملكت نفسي، أخذت من دنياه زادي وانقاد لي الهوى. ولكن أما إبليس فلا مسالمة ولا مهادنة معه، ولهذا قال: زحزحت اللعين، رضي الله عنه. كان لطيفا وعالما وزاهدا ومتصوفا وفقيها ومريدا صادقا. هذا هو المهم. كان يحب الشيخ ويكن له الموالاة والإرادة الصادقة. فكما أن الشيخ تجلى في ذاتية الشيخ عبد القادر، وكذلك تجلى في قدسية أقداسه، في قلبه، في كلكله، في فؤاده، في كليته وفي كيفيته. وكان إماما، وهي المرتبة العظمى في الدين الإسلام. الإسلام ليست شركة وليست دولة وليست جمعية، وإنما هو دين، وأرقى مناصب الدين هو الإمامة. كان إماما، ولا أخطأ إذا قلت أنه إمام للمسلمين جميعا لمن أراد أن يكون. هذا شيء يسير من أخلاقه وصفاته وسماته وشنشنته. ولم يبق لنا إلا أن نتخذه أسوة في كل تصرفاتنا وسلوكنا، فنكون صفا واحدا متحابين في الله وفي الشيخ، في الأخوة الصادقة، في الصداقة. ولكن الأخوة الصادقة نادرة كما يقول الشيخ أحمد بامبا، فهو الذي كقول من جل الهلك: إن أخاك الحق من يسعى معك، ومن يضر نفسه لينفعك، ومن إذا ريب الزمان صدعك شتت فيك شمله ليجمعك. قلت: ومن يخفي الخنا ليرفعك. Ñu ngi leen di nuyu lu bari. Jataay bi nag jataayu boobu ma avocat, ndax ku ma tànn ci ñoom ne ko ñëwal défendre moom mu bañ, ñoo ma tuumaal, nee nañ damaa waxtaanul ci bisu sëñ Abdul Xaadir. Tuumaal nag nangu naa ko. Dañoo wax ne al muttaham bari maa lam tasbutati tuuma, walakin waaye man saxal na dañ tuumaalee set nga li fekk tuuma ji di sax, waaye tuuma ji moom jili ñag mii na génnut ci ñi ma tuumaale, mooy dajale te fu mu toll naan leen gisaguma bis bi, moom mooy taal sawara wi. Jili am jili melut noonu. Sëñ Abdul Qadir Su fekkee yeex naa koo tuddit, yeexuk màggal la. Sallallahu alayhi wa sallam moom lañ mujje yónni ci yonent yi, waaye moo ci gën. Kon mujje taxut kooku yées. Waa kër Sëñ Tuubaa ñëpp benn lañu, ndax kenn ku ci nekk ab ciir nga ci Sëñ Tuubaa. Kii nopp la, kii bët la, kii loxo la, kii tànk la. Bu ñu àndandoo nag di jëmi sëriñ bi tur yim daa tuddee ay doomam, ay dëkkam, ay xasidaam, mi ngi aju ci fab tolluwaayam toll ci diggam ak Yàlla ca yooyu jamono. Bu bee bu fekkee ne ci xudsiyatu la sunu borom jëflanteeg moom, bu fa tolloo léppam Abdul Quddus lay tudd, daarul quddusi, Abdul Quddusi, mawaahibul quddusi. Ba mu tolloo ci kàttanug sunu borom gi nga xam ne nag da ko séddale muy ñett: qadiru, qaadiru, muqtadiru. Moo tax mu ne qudratu qaadirin qadirin muqtadir tajuudu li bi minanin qad tabtadir. Da loolu xajul ci àddina. Sëñ Abdou Qadir nag mooy kattan gi nga xam ne sunu borom daf ko seral seral bañ mën koo jëfandikoo, mooy alqaadiru. Waaye qadiru néew na lu ngeen di dégg ñu naan Abdul Qadiri, néew na lu ngeen dégg Abdul Muqtadir, ndax ku ci ne dafa làmboo ci lu xam ne jëfandikoo ko ci jàmm day jafe. Borom buy mbugal yéefar yi muqtadi lay tudd. Sunu borom buy fob ay ngelaw wala ay balaa wala di ci nattu ay jullit, qaadiru qaadiru lay tudd. Waaye buy terale nag ak a bégle, qaadiru lay tudd. Moo tax Sëriñ Tuubaa tudde sunu waajur bi Abdul Qadiri. Loolu it feeñ na ci moom, ndax ni nga xam ne alqaadiru mooy lu ñu seral ba mu sedd, yem ci loxo ñu mën koo jëfandikoo. Moo taxoon ci lislaam it dafa tànnoon lenn lu ne mu diggu doomu ci. Daawut teengal mbir ba mu ëpp, waaye it daawut nangu dara ci woyofal. Waxtaanam yu ne it li ci ëpp da nga dégg ci arab la koy wax, waaye danaan bi dooni tafritin aw ifratin. Tafrit mooy ëppal wala nga yéesal. Loolu bu amee dafay yàq. Te Sëriñ Tuubaa wax ne ci Masalikul Jinaan ne bul ëppal, bul yéesal, taxawal ci digg bi te kii te loolu moo tudd loo xam ne day nekk ci digg bi. Looloo tax Sëriñ Abdul Qadir mën a jëflante ñëpp, mën a ëmb lépp, mën a dékku lépp. Boo ko seetloo it, Sëriñ Tuubaa dafa dugg ci biiram, ndax fekk ko mu yor téereb xam-xam di yër, man musuma koo def, musuma koo fekk mu tiim téereb xasida di ko jàng. Waaw, musuma koo gis. Waaye fekk na li mu ëmb ci xam-xam ak ni mu amee, ni mu ko jegee, loolu kon xam-xam la bu ko bàyyi ko ci sëñ te bàyyiwul dara. Dafa am bis ne sëñ Abdou Lahad ma di ko toppatoo ñam wi nag ci man mu mel ne xaw naa ëpp tuuti xorom. Ma ne ko mbaa xorom si ëppul? Mu ne ma xorom déglul ma wax la ci tuuti. Xorom booy lekk sa xel dem ci xorom rek togg gi baaxul, ndax bu ci sa xel demee mooy xorom si daa yées wala xorom si daa ëpp. Xam mu dikkati ne ci tafrit loolu nga xam ne day bëgg lépp tege ci yoon. Dafa ma ne xorom bu ci sa xel demee rek togg gi baaxul. Waaw, da ngaa war a lekk. Waaw, da nga ko war a fàtt. Lu lépp da koo jege. Mas na maa wax it ne ma ci laa xamee ne kon moom du yër xasida, du jàng xasida, day ak xasida, xasida la moom ci boppam. Ndax ni mu xamee xasida, mu xasida rek ni mën a xamee boppam ak Sëñ Tuubaa mi ko def. Mu ne ma dañoo wax ne nooni doomu aadama ñeent la: bakkan ak iblis ak àddina ak bànneex. Mu ne ma ñeenti noon yooyu, ñett yi danañ doon ab xarit. Mu ne ma bakkan, buñ ne nit daa topp bakkanam looloo bon, waaye bu la sa bakkan toppee baax na. Bànneex it mu ne mooy bànneex boo xam ne daf laa not, waaye boo notee bànneex baax na.
Mu ne addina it mooy nga yem ci defe ne moo la tax a jóg, waaye boo fobee sa addina faggule ko sa àllaaxira, kon sa addina baax na. Mu ne noon bi nga xam ne du baax mukk nag mooy Iblis. Mu daal di ma ne looloo tax Sëñ Tuubaa wax ci jaawartu ni malaktu nafsiya, kon bakkan baax na, ndax Sëñ Tuubaa nee na moo moom boppam. Waaye def ne wa sax saxtu layen Iblis moom na ma sori. Nee na it sama addina jël naa ko def ko ab yóbbal, kon addinaam baax na. Li la xawaa it kon mu ne bànnee xam da koo topp waaye toppul bànnee xam. Loolu ñi jàng ba ne ar ak ñi ki lu jege noonu amee noonu jariñ jafe na. Jëmm la woon it joo xam ne sëriñ bi dafa sottiku, dafa ni mu sottikoo ci saayiram ba boo ko gisee sa xel dem ci Sëñ Tuubaa, ni la sottikoo ci xolam, ci xolam, ni la sottikoo ci jëmmam, ni la soppikoo ci yéreem, ni la soppikoo ci bérébam, léppam léppam Sëñ Tuubaa la. Te itam li gën a rëy ci lislaam mooy nga nekk imam, ndax lislaam du nguur bañ naan la buur, du société bañ naan la yaa ko yilif, du mbootaay it ba nga bañ naan yaay jiitu bureau bi. Lislaam diine la joo xam ne sunu borom moo ko yoral boppam, mooy mu nekk imam. Te turuwu miinoon nañ ko ci. Waaw, ba tax na kon ma ci ne ab cëram ci Yàlla benn mënu koo féete kaw. Te imaamatu googu it dafa mel ne bu ma nee ñëpp nangul nañ ko ci lislaam ci Sénégal, duma juum. Waaw, ku ko nangulul nag sañ nga ko bañ a nangul, waaye ñi ko nangul ñoo ëpp. Waaw, kon Sëriñ Abdul Qadir royukaay la ci ñëpp, ci murid yëpp, ci jullit ñëpp. Waaye nag nun ñi mu meññ nag noo war a jëkka royukaay ci moom ba noppi ñu royaat ci noonu. Loola nag buñ ko bëggee def moo di dañuy nekk benn. Fi mu tegoon waa kër Sëñ Tuubaa ñi ni ñu defante noonu ñëpp gis nañ ko. Te it ay nit bu ñu bokkee loo xam ne dafa doy sëkk ba noppi xat, ndax 2000 bu ko ay nit bokkee ñu ne nañ ko séddoo, ñu ne nañ ko dagg, bu dee 10 nit ñu ne nañ ko dagg 10 morso, kenn ku ci ne bu jaayee du jar. Waaw, di su séddoo luñ bokk, dañuy bokk luñ bokk, bokk ko sàmm. Ak bokkoon ak Sëñ Tuubaa wax na ni muy demee, daf ne li gën a jafe ci àddina, wal axu xaqan wal xalilu sidqa andaru min kulli qalilin xaqa. Mbokk dëgg mooy li gën a jafe. Mu ne mbokk mooy koo gestoo gis ko. Mbokk mooy koo xam ne waxtu wu ne day lor boppam ngir nga jariñu yow. Mbokk mooy koo xam ne bu la àddina tasaaree day lal mbalaanam dajalewaat la, takk la ba nga diw say. Sëñ Tuubaa ne loolu ñi fi jëkkoon loolu lañu wax. Sëñ Tuubaa ne dolli naa ci man nag ne mbokk mooy koo xam ne da lay nëbbal say ñaawteef ndax bëgg ñu yëkkati la. Kon fun gestoo nanuy gisante, nanuy gàddu sun lori moroom. Bu nu àddina tasaareetee nanuy for morse yi di ko dajale, nanuy nëbbante ñaawteef ngir nu yokk. Loolu it njariñ la loo xam ne war nañ koo jariñoo. Yéen nag sëñ Sidi, awma lu ma leen fay, duy ragalante gannaaw de ni ñuy def ci yi déedéet. Li ma jëkk a wax nim ñore ni la lii may bëgg a wax ñore. Sama kër ña ko gën a noote ci man sëñ Tuubaa mooy waa kër sëñ Abdou Khadir. Kon nag loolu man danaa ci sant, danaa ci bég, danaa ci siggi itam. Yal na nu Yàlla dimbali, yal na nu sëñ Tuubaa téyel boppam bim nuy boole ci boppam, moom la neex, ndax loolu kenn mënu koo fexe. Kon Lam bëggoon nu doon ko ci moom, moom moo koy xam, buñ ko xam sax noonu. Loola nag Yàlla na nu dimbali ba dara bu mu tee lam bëgg ci nun mu def ko. Waaw, ak lu mu doon nag. Te it fu mbiram ndegam dañoo jàpp ne mbiram xaj na ñi ngi luy yem fii ak luy yem fii, Yàlla nañ fa yem noonu bu boobaa. Yàlla bu nu weesu lenn ci Sëñ Tuubaa, looloo gën a wóor. Waaye nag mbirum Sëñ Tuubaa de ku ko wutalub ab yow doo ko fekkee. Waaw, waaw, waaw. Bu dee am fu yow ma ko wax yow doo. Waaw, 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 loolooy li am. Yàlla na nu Yàlla dimbali, Yàlla na nu Yàlla taxaw. Yaakaar naa ne it tuuma ji ginnaaw sax na te nangu naa ko te awma benn avocat, waaye nag ma jéem rek. Waaw, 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 ñu ngi sant bu baax a baax a baax. Ñu ngi jërëjëf.